Bu ñu may tooñ ñoom justice sax, man du ma mabbal li ma gëm ni mooy suñu dernier rempart, muy justice. Damay bàyyi instruction bi continuer, ñu waxtaan ci Sénégal.
D'accord. Alors léegi, mais instruction bi, dossier bi fan la toll pour ñu mën ko close, ñu mën a waxtaan ci Sénégal?
Waaw, mais xam nga Pape, dossier bi man ñoom rek laay déglu. Xam nga lan laay ñaan Yàlla? Ñu teg ma rek ci kanamu Sénégalais yi, àtte ma. Xam nga kuy làqatu du wax loolu. Pape, man bracelet bi demandé wu ma ko. Def naa 5 mois kaso, demandé wu ma liberté provisoire. Man kese maa def kaso 5 mois, demandé wu ma liberté provisoire. Lii juge bi moo toogal boppam ni mënatuma ko bàyyi ci kaso bi, même bu dee sous bracelet dama koy génnee. Lii moo am, Pape. Du sama décision. Donc loolu bu ñu eggee ci ñoom, nañu ma àtte mu leer. Loolu rek laay ñaan. Ñu waxtaan nag ci Sénégal.
D'accord, mais Sénégal ci waxtaan ci, dama koy tàmbalee ci say ambition. Dama ko bëgg a xam. Parce que nañu waxtaan ci Sénégal aussi. Est-ce que Sénégal daf la ñor yow? Maanaam bu ma nee ndax daf la ñor mooy ci wàllu politique. Moo tax may laaj. Bëgg naa xam ndax Badara dafa am ay ambition politique.
Pape, gis nga, man nit laa kuy assumer ay responsabilités. Man du ma làqatu ci ginnaaw dara. Moment bi may def politique, bokk parti Réew mi, dama ko assumer. Ànd ak Idrissa Seck ba mu dugg ci Macky Sall. Bi mu duggee ma démissionné. Su may duggaat ci politique, dinaa taxaw wax ak Sénégalais yi. Am na ndaje ak conférence de presse boo xam ni dinaa ko def, jàkkaarloog Sénégalais yi, am lu ma waxtaan ak ñoom. Lépp loo xamante ni c'est personnel, lu ma war a waxtaan ak Sénégalais yi, loolu Pape, incha Allahu rabbi dinaa ko def. Mais li ma fi indi fii tey mooy waxtaan ak Sénégalais yi ci Sénégal.
Waaw, mais xam nga
parce que ñoom ñëpp li ñu doon jàmbat ci man xam nga mooy namm nañ la Badara nga ñëw analyser ñu situation wu Sénégal.
D'accord Badara, li la fi indi am na solo wax dëgg Yàlla, parce que man mii Sénégalais yi sax wax nañ ma ni bëggoon nañu dégg Badara. Mais li la fi indi am na solo, mais man tam li ma lay laaj amal na ma solo. Parce que aussi li la fi indi nga wax ko am na solo, mais nga tontu ma ci li ma lay laaj tam man amal na ma solo. Ku nekk ak li la amal solo. Alors man li nga ma wax dama bëgg a xam, da nga ni ma ambition, da nga ni loo ci nar a def di nga ko def. Mais man aussi sañ naa laaj la, bëgg a xam. Dañu jëm ci, waaw, dañu jëm ci élection locale. Ndax Badara Gadiaga dafa am fu mu bëgg a samp ndëndëm ci local yi, ñu beneen élection bu am mu samp ci ndëndëm? Dama bëgg a xam lii wala laa.
Moo tax man la Pape, déjà ambition baat bi nga wax. Yàlla wala xadd karam naa bani aadama la wax. Nit moom Yàlla dafa teg yi gën a kawe. Ni leen sujjóot leen ci kanamu aadama. Nit la dara jombul. Ku xool Bassirou Diomaye Faye ni mu yéenee woon Ousmane Sonko, far Yàlla fayal ko moom, mooy Yàlla rek a yor affaire yi. Kon ambition nit ku nekk war na ko am. Dama ni la man dama am waxtaan bu war a gën a yaatu bii bu ma nar a am ak Sénégalais yi. Loolu nag Pape, exclusivité yi ma lay jox boobu bokkagu ci. Li ma la mën a wax rek, exclusivité bi mooy am na ndaje ak waxtaan bu ma war a waxtaan ak Sénégalais yi en toute responsabilité. Bu dee bi may dugg ci politique dama leen ko waxoon, bi ma ciy génn ma démissionné wax leen ko. Su ma jëlaatoon décision di dellu ci politique, di samp sama ndënd ci dara, dinaa ko wax Sénégalais yi. Su ma ko dul def dinaa leen ko wax. Mais loolu dafa am ndaje muy ñëw nii balaa yàgg bu ma nar a séq ak Sénégalais yi. Incha Allah.
D'accord, mais loolu yaa ngi koy def ci ban bannière?
Non, Badara Gadiaga laa wax.
Waaw, non, xaaral rek, parce que man aussi dafa am ay effigie yu may gis ci digital bi mu xaw a viral, ma gis yenn affaires yi, ma bëgg a xam est-ce que dafa am looy wàcc ci loolu aussi.
Non, xam nga Pape, digital ak lu mu mënti doon.
Non.
Digital ak lu mu mënti doon. Mënul weesu communication officielle u nit ki. Nit ñi dinañ am seen yéene. Mais man li ma engagé, man dinaa taxaw ak Sénégalais yi wax leen ko balaa yàgg. Kooku dalal ci sa xel. Incha Allah.
D'accord, élection locale yi.
Lépp lu mu mënti doon. Loo xam ne war naa ci am engagement pour le Sénégal, man dinaa ci waxtaan ak Sénégalais yi, incha Allah.
Alors Badara, ci wàllu justice daf ci am lu ñu jàppoon ni vraiment te aussi Pastef jaayoon ñu ko muy le juge des libertés. Nga xam ni tey doole ji procureur am, bu ñu amoon juge bu koy xaw a wàññi tuuti dana am solo. Boobaak léegi ñoom waxuñu dara lu ci jëm. Comme seen ay promesses yu bari. Mais boobu yaa ngi ko doon xaar, ak lan nga jàpp ni mën na ko ñoŋal ci suñu justice?
Waaw, mais justice bi da nga jàpp, da ngay xam ni ñoom lépp luñ doon wax du rek Juge de la liberté boobu ngay wax ni lépp lu ñu waxoon ci loo xamante ni day tax justice bi gën a moom boppam, ñu jàpp ni lii bu ñu egsee Pastef moom lañ njëkk a def. Bi ñu egsee ndaje moomu lañ njëkk a woote, dañ ciy génnaat ba set wecc. Xam nga juge Ak yooyu.
des libertés, de la détention.
Balaa loolu, Ousmane Sonko moo ñu bindoon ni bu ñu tollee ci dëkk boo xam ne njiit yu àttanul contradiction, mu ni li war a njëkk a dañ ci suñu architecture mbiru code pénal mooy article 80 ak yooyu. Waa ki wax article 80 moom faloogul sax moom, mais moom daa jëli article buñ naan offense à une personne exerçant les prérogatives ou xaw ma parti nag mooy maanaam.
Mu gën a yées.
Moom lu gën a yées sax mi ngi koy Loolu mooy pap nit booy wax loo gëmul.
muy dëgg, tout à fait.
Adduna mooy dox ba wane ni kii li mu doon wax gëmu ci dara. Ku gis ni justice biy doxee, xam ni moom bu sañoon sax mu gën a teeŋ. Juge yu siège yi sax ñoo am seen liberté di doxal ni ñuy doxalee, mais bu doon Ousmane Sonko ak majorité am ak ay pexeem kese, nee naa la c'est un apprenti dictateur. Ku nekk apprenti dictateur, li ngay njëkk a xalaat mooy nan ngay jële justice bi, poñe ko, def ko ci sa poche. Loolu la nekk moom di xalaat nu mu koy doxale. Kooku bul xalaat ci moom réforme buy oyofal loo xamante ni jëm na ci justice pour liberté yi. N'attends pas ça de Ousmane Sonko, parce que Pape, tu seras déçu boo ko ciy xaar. Waaw.
D'accord. Alors Badara, junjoon nga ko léegi, tey la 25 ci weeru mars 2026, mu yemoo ak 2 at yi nga xam ni l'état, le régime Pastef, état Pastef sax laa bëggoon wax, comme ñoom parti état niñ koy faral di bëgg di doxale ñoom, mais seen régime nekk au pouvoir. 2 at yooyu, ñu bari ñu ngi koy jàngat. Tombé nag benn situation économique, tombé nag ay révélation économique. Financial Times, dégg nga li nga xam ni wax na ko ci. Mais yooyu yëpp ci tënk, boo mu doon indil dara ci 2 at yi ci bilan à mi-parcours, lan lay doon?
Pape, économie bi nga tudd, bu dee moom lañ déparé, sama xarit Barthélémy Dias dama ko waxoon benn affaire. Mu dem di ko mu expliquer leen ko ci télé bi, parce que dama ni ko: Barth, boo bëggee comprendre 2 ans, 2 ans yi bilan bi, da ngay interroger 5 ans yi.